Mbokk, Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi allazina stafa.
Yaa hayyu yaa qayyuumu bi rahmatika astaxiisu, aslih li sha'ni kullahu wala takilni ila nafsi tarfata aynin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Ci ndigalal xalifa bi, a Cheikh Abdourahim Seck, xafizahullahu wa raahu wa ayyadahu bi nasrihi al mubin, ñi ngi yëkkati suñuy kàddu di ko ubbee ay nuyoo. Di bàyyi sëñ bi mi ngi nuyu njabootuk maam Ahmadou Ndack Seck ñëpp, di nuyu njabootuk lislaam bi ñëpp. Waaye yéen daayira ahlu seex wala mbooloom ahlu seex, jamaatu ahlu seex, sëñ bi mi ngi leen di beral nuyoo. Mi ngi nuyu mag ñi, ndaw ñi, góor ñi ak jigéen ñi, ñi nekk ci réew mi ak ci nekk ci bitim réew, fu waay mën a nekk, nekk taxta samaa yi te bokk ci mbooloo mi, sëñ bi mi ngi lay nuyu te di la ñaanal. Comme ni ko Baye Serigne jiitalee ci ay kàddoom, macha Allah, ñi ngi dellu di ñaanal sunu sëriñ ba Baye Cheikh Ahmad Tidiane Seck, yal na Yàlla dolli ko ay leer, dolli ko jéggal, xaree ko ci àjjana ya gën a kawe. Ngeen commencé woon liggéey bi di liggéeyu maam Ahmadou Ndack Seck, di liggéeyu képp koo xamante ni wuutu nga fi maam Ahmadou Ndack Seck. Bi ngeen ko sosee, commencé liggéey bi taxta iznihi, ci ndigalam, wa taxta xilaafatihi, ak ci xilaafaam, ngeen àndoon ci ak moom àndin wu rafet ba Yàlla dogal, macha Allahu, mu wuy ji boroomam, macha Allahu, yal na Yàlla dolli koy leer. Baay Abdourahim, macha Allahu, wuutu ko fi ci liggéeyub lislaam bi. Waaye ban demee ba nga xamante ni ñaan yi jeex na, da ngeen a ñëw su ci kanamam, présenté ko liggéey bi fa ngeen commencé ci ay financement ba fi ngeen yem, wax ko tamit li des ci liggéey bi, te mu des loo xamante ni ku nekk war nga ko bàyyiwaat xel te jëf ci bu baax a baax sa kemtulaay kartan. Sëñ bi tamit may leen ci ndigal, dëgëralee ko ay ñaan, ndax liggéeyu diine ji am na commencement, waaye ba ilaa yawmal xiyaam du taxaw. Wax wa'bud rabbaka xatta yatiyaka al yaqiinu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni boo demoon ba mu wóor la ni 5 waxtu wala 5 simili moo tee ñu ëf ci buftu gi, àddina tukki, te nga yor njëmbatum garab, nanga ko njëmbat. Bi maana liggéey bi amul taxawaay. Te bu ngeen doon def benn ci xilaaf ak Baay Cheikh, lii ndam mooy ngeen def 10 ci xilaaf ak Baay Abdourahim, ndax loolu mooy yokkute. Ngeen di ay ndaw, ndaw yoo xam ni macha Allah, yéen seen diggu doole, war a sagal dëkk bi. Te bu ngeen sagalee dëkk bi, sagal ngeen seen bopp, ndax bientôt ngeen nekk ay kilifa, bientôt macha Allah ngeen jiite penc mi. Bu ngeen fekkee liggéey ngeen tey nag, bu ngeen di jiite fekk penc mi mel na mu war a mel, bu boobaa day neex a jiite. Kon loolu ngeen bàyyi ko xel. Liggéeyal diine ji nag yomb na yombul, yomb na yombul, ndax dangay wax di jëf. Qaalat al aarabu amanna, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna wa lamma yadxul al imaanu fi qulubikum wa in tutiu llaha wa rasulahu laa yalitkum min amalikum shay'a. Bi gaa yi gëmee Yàlla ci wax, yëkkati seen garaat, seeni martaba ba mu àgg ci martabal mu'min, yonent bi dañu leen teel na di. Kon nit dangay boo waxee ba pare danga cey boole jëf.
Ilayhi yasaadul kalimu tayibu wal amalu saalixu yarfauhu. Wax ju teey, wax ju baax, joxe kilifteef baax na, waaye liggéeyal pénc mi mooy dëggal wax ji. Yéen ahlu seex nag, ngeen di ay ndaw, wax dëgg Yàlla, yéen a ngi teg seen tànk fi ndawi lislaam tegoon seen tànk. Fexe bootu ci kilifa gi, may ko nopp, sànce yi nga xamante ni mooy sànce diine ji, ngeen ci def sacrifice, def ci tadxiya, macha Allah, ba mu neex a xool. Kon seen royukaay mooy seen maam yonent Yàlla Ibrahim, ba ni wax ni qaalu sami'na fatan yazkuruhum yuqaalu lahu Ibrahim, dafa bëggoon mu baax rek. Seen royukaay mooy waa asxaabul kahfi, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnaahum hudan. Yàlla moom, boo amee pas-pas rek tegu ci yoon, bu làmbee sab xol te moo la gën a jige sab xol, waaye nin ko mën a waxee mu nekk dëggu rek, mu teg la ci yoon. Moo tax wallazina htadaw zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Waaye ma dellu ci laay bële, laa yalitkum min amalikum shay'an, fan la ko sunu Borom tëjee? Wa in tutiu llaha wa rasulahu. Topp leen Yàlla, topp yonant bi, topp kilifa yi. Kon sëñ bi mi ngi leen di, ginnaaw ba mu leen joxee ndigal, mi ngi leen di gën a naab ci liggéey boobu, mi ngi leen di gën a naab ci fii ngeen teg seen tànk, te mooy topp ki nga xamante ni mooy topp kilifa yi, surtout kilifa gi nga xamante ni moom la sunu Borom teg ca kaw, te Yàlla ni atiu llaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Di leen gën a soññ ci liggéey bii nii nga xam ni liggéey mi ngi door a jot, ndax lislaam booy jógee di ko liggéeyal, saytaane day ñëw dugg ci sab xol ni la: "Ah, lii de boo ko defee ci liggéey bu lislaam bi da ngay torox." Waaye Yàlla ne maa indakum yanfadu wa maa indallahi baaqin. Nga tëy saytaane ba def fondation liggéey, nga dem ba ci biir, saytaane bëgg a ñëw wan la sa jëf, yàqal la, macha Allahu. Loolu nag da ngaa war a dëgër. Même boo demee ba joxe caabi yi sax, da ngaa war a gëm ni defoo dara, ndax saa yoo gisee ni def nga dara rek, sa jëf yàqu nga. Def ngeen nag jéego bu am solo, waaye yéen a ngi toll ci diggu liggéey bi. Yal na Yàlla dëgëral leen. Ñi nga xamante ni ñoom ngeen bokkal liggéey bi te ngeen teewal leen fi, sëñ bi mi ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp, di soññi ñëpp. Képp koo xamante jàkkaarloo ngeen ak moom tamit, sëñ baa ngi koy xamal ni ñëw ngeen fii ci moom, wax ngeen ko li ngeen jot a liggéey, fi ngeen yem, li des, li ngeen di liggéey. Kon ci ndigalam ngeen koy defee. Yal na leen ci Yàlla may ndam, Yàlla may leen wér ak wérle ba liggéey bi àgg, ngeen engagé waat soobu yeneen di liggéey. Te luñ ciy def rek, Yàlla nañ ci jiital Yàlla ak mag ñi ak liggéeyal mag ñi. Yàlla na ci Yàlla dàq seytaane, Yàlla na nekk amalan mutaqabbala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf Baye Sëñ Abdourahim Seck, kàddu yi ñoo ko déggandoo, muy kàddu yu tedd yu jóge ci ku tedd, jëm ci ñu yéene yiw, ndax njaboot ku ko am mu bëgg a liggéey, nga ni ko waaw góor, awal ci yoon wi, bu ca nangoo aw rek ndam la cay jëlee. Ñu ngi ñaan Yàlla bàyyi la fi te nga ànd ak wér ba nga mottalee sa sago. Bàyyi Sëriñ Cheikh Amadou, kàddu yi matale na. Kon li ci des rek, ginnaaw ndigal moom jëfe moo ci topp. Ni nga ko waxee nag, loolu mooy suñu credo ñun ñi nga xam ne ñooy waa ahlu Cheikhu Thiénaba, muy wax ak jëf. Dégg naa ñu ne suñu maam, maam góor gu mag, maam Serigne Thiénaba, dadaa wax ni tool yi de picc yi bari na waaye ñorul dugub ji. Maanaam coowal picc yi mën naa bari waaye ñorul dugub ji. Waaye wax ju bari tamit moom mën naa bari waaye tamit taxul dëkk bi avancé. Kon bàyyi sëriñ bi fi muy woote mooy ñu baril jëf ji, muy jëf ju baax. Kon boo wootee ci jëf yu mel nii, nañuy farlu, ndax dañuy wax ni dëkk bi kenn ñu ko defaral, ñun rek ñoo ko mën a defaral suñu bopp. Kon nag buñ ci amee ndigal, am nañu chance. Waa ahlu Cheikh Thiénaba nag ñu ngi woote di wax ni carte de membre yi génn na, ndax kuréel gi fi mu ne 30 nit rek ñoo ci nekk, yaatuwul woon lool. Waaye comme ahlu Cheikhu Thiénaba la, ñëpp ci war a bokk. Carte de membre yi day wane ni képp ku ci jënd Dugal ci sa alal, bokk nga, engagé wu nga. Loolu nag dañ koo yombal ba 400 rek lañ koy wecci ko. Ñi ne ci biir réew mi ak ñi ne ci biti réew nañ ko yëg. Bu ko defee képp koo xam ne dugg nga rek, xamal ne engagé wu nga, liet naa Serigne Thiénaba nga, fu mu la soxlaa nga wuy si. Loolu lañ doon lancé. Beneen bi mooy cage bii ngeen gis nii, muy nataal bi, defe naa jël ngeen ko, mooy cage bi nga xam ne modèle yi ñu doon wan ci biir xabru yi, bii moo ci gën a dëppook jamono, gën cee rafet. Waaye njëg gi xaw naa takku, waaye ñun Cheikhou Thiénaba Maam Amary Ndack jaral nañu lu ne, te ku mu jaral lu ne it, boo gisee lii di nga xam ne rafet na ci moom, yelloo na ko. Ndax ki nga xam ne moo defar plan xabru bi, biñ ko waxee kan mooy góor gi, dane góor gi plan bi ma naroon defal 3 millions laa ci naroon fayeeku, waaye du ma fayeeku dërëm, ndax kii ngeen wax kat Sénégal war na koo delloo njukkal, ndax ci résistant yu mag yi la bokk. Kon kooku buñ ko amee war nañ koo sagoo, war nañ koo sagal. Kon lu taaroo nii buñ ko amee, ñu ngi ciy laaj ay millions, taalibe yëpp war nañoo takku taxawaat. Ku ci def sa dërëm, Yàlla dina ko ful incha allahu. Te yéen ñi nga xam ne gis ngeen ni liggéeyal ngeen Cheikhou Thiénaba, daanaka la maam ngay ñi ngi daan wax ni maam Serigne Thiénaba liggéeyal ko moo raw baana baana, ndax boo ko defalee benn mu fay la junni. Daanaka ñun ñi ci nekkoon ñëpp gis nañ ci ay yokkute, te jàpp naa ne tey lay gën a raw, ndax tànki kanam moo gën a féete kaw tànki ginnaaw. Kon nag ñun ñëpp nañu góorgóorluwaat, xool li nga xam ni moom la ñu Cheikhou Thiénaba jaral, bàyyi sëriñ bi woote ci léegi. Kon ci lii lañ bëgg a tàmbalee. Lii nag 4 million moo ko war a defar. 4 million bari na bariwul, ndax buñ ko tegoon ci pencu Thiénaba ne ku ne na jël sa wàll, defe naa ni du des. Kon nag kenn ku si nekk na ci góorgóorlu na mu ca góorgóorlu démb rek. Bu ko defee ñu song lii mu daanu, ñu songaat leneen, ndax 12 millions yi ci des, lii jël na 4 millions. Kon ci lii lañ bëgg a njëkke, mu wormaal góor gi ba ku fa dugg sax daanaka mën nañoo def ndànk-ndànk ba keroog muy pare. Looloo tax ñu njëkke ci lii. Kon ñu ngi ciy woo taalibe yépp, di leen wax ni dinañ ñëw ci télé yi, dinañ ñëw ci groupe WhatsApp yi, waaye dinañ ñëw ci kër yi benn par benn, wax leen fi liggéey bi toll ak ni ñu ko bëggee. Loolu mooy suñu kàddu yu mujj, di ñaanal ñëpp, di ñaanal Baye sëriñ bi, yal na Yàlla guddal fanam te may ko wér. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Njaboot gi, bokki taalibe yi, ñi teew ak ñi fàddu, noo ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di leen ñaanal. Waxkat jeex na, ndigal ngeen doon sàkku, ndigal ñëw na. Ndigal nag dinaa ci am lu ma ca boole, mooy ndigal li jëf te gën a baral say tànk, ndax kat ki joxe woon ndigal li mooy Serigne Cheikh. Waaye nag bi Yàlla dogalee mu ne tekk ab diir, ngeen dellu si waat fii ca ndigal loola rek lay joggi mayit jox leen ndigal, santaat leen nag na seeni tànk gën a bar, ndax waxal ngeen ko seen bopp, nee ngeen liggéey bi du jeex, ilal abadi la jëm. Sëñ Thiénaba Mouhamadou Alpha da daan wax ni as gor jaanam du wàcc, ndax juy bëgg a wàcc rek jeneen daal di yéeg. Moo la moom da doon wone ni diine aw sasam du jeex, boo eggalee rek beneen a ngi taxaw, kii topp bi sas yaa ngi taxaw rek di la déglu. Waaye nag Yàlla ma nga xamante ni mooy nekk ca sab xol ba doo yëgub coona, mooy tax boo eggalee rek duñ la bàyyi nga xaat ndiku, da ngay dañ lay daal tobbilaat weneen rek nga dal, te da ngay sa foo day ëpp bi nga yoroon. Kartan googu nag noo ngi leen koy ñaanal Yàlla defal nu ci ndimbal, defal nu ci mbir mu sotti coleet, nu jariñoo ko, teewe ko nun ñëpp, suñu xol sedd ci. Sas wi nga xamante ni moom laa waxoon ca buntu jumaa ja, yéen a ngi may bayle, yéen a ngi may jàppale, waaye dama leen ni woon man nuwa Thiénaba laa bëgg, geneen Thiénaba goo xam ne gi ku taxaw xool ko rek da ngay téen ba sa mbaxana wadd. Xanaa loola kay kon genn góor ne benn waay ne ma xanaa kon sëñ bi ay étage nga bëgg, man ko ay étage laa bëgg. Waaw, kon alhamdulilah, yal nañ ci Yàlla defal sutura, yal nañ ci Yàlla defal ndimbal, daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Nu bokk def ñaan. Auzu bi kalimatillahi taamati min sarri ma xalaqa. Bismillahi rahmani rahimi.
Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman lasi tunhalu bil kurub wa tuxda bil hawaaj wa tanaalu bil raqaab wa rusdul xawaatim wa sasqal xamaam bi wajhi karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lumhatin wa nafsin bi adad kulli mahlumin laka. Yàlla yonent ba barke limal maadi bi barke Seexu Canaba.
Mbokk, Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.